Langue arabe ca la bokk, espagnol ca la bokk, italien ca la bokk, russe ca la bokk, anglais ca la bokk. Langue yooyu yëpp, ña leen di jàngale, ñi leen di jàngal, fii lañ leen di former. Bu loolu paree, ñay former philosophie, ñooñu aussi fii lañ nekk. Su ma yeboo ne ñiy jàngal xale yi ci école bi, bu mooy ñi cay def technique ak ñi cay def art ak musique, ñëpp fii lañ leen di former. Buñ ko seetee nag, mu xaw a nekk sas wu xaw a diis, ndax dafay màndargal ne buñ jëlee xale yi nga xamante ne ñoom lañ yaakaar ne fii ak 25 at ñoo war a yore réew mi, ña leen di tàggat ci suñ loxo lañ nekk. Kon mooy bato bii ñu toll, bu fekkente ne na mooy doxee des nay jub, dañuy ragal ne kon ëllëgam dana am jeexit bu ñaaw ci réew mi. Bu fekkente ne taaru na, dañ am yaakaar trop ci réew mi nga xamante ne moom lañ nar a tabax. Te kon ñu xam ne kon tabax bi lottu nañ ñun yeggali ko bu fekkente ne amuñ ci njàppale ñu diis. Kon bés bii nga xamante ne moo nekk, daf doon niru ne sëriñ bi dafa ñëw pour ab protocole, waaye nañ ko jàppee mooy ku ñëw pour jàppale ñu, ndax li nga xamante ne moom lañ mébét ci bato boobu ñuy tabax, ba ña koy yett ñu man leen dëgëral, ñu am uut ku ñu ci jàppale. Yàlla def mu ñëw jàppale ñu ci loolu. Kon ñun ñooy uut ku ñu jàppale ci liggéey bi nga xamante ne ci lañ nekk. Lañ ci am ak a néew ci xam-xam, moom la ñuy jéem a seet na nga xamante ne noonu lañ koy defee ci fii biir dëkk bi, at képp koo xamante ne yaakaar nañ ne mën nañ ko séddoo ak yow. Ca yaakaar googu nag ci la ñuy wax ak après ci liggéey bi, naka lañ koy jéem a nataale, naatal ko, taaral ko, yeggali ko ba yegg ci daaray université Cheikh Ahmadou Bamba yi nga xamante ne moom moo nekk ci yeneen dëkk yi, que mu nekk Dakar wala mu nekk Bambey wala mu nekk Touba wala mu nekk Saint-Louis ak yeneen yi nga xamante ne ñu koy naat. Kon xëy na na may commencé xaw na gudd, wante pour wax leen li nga xamante ne moom mooy teewaay bi, di leen gërëm ci ñëw bi. Ngeen xam ne ngërmande googu ñu ngi ciy njëkkee teewaayu sëriñ bi, ndax bés bi nga xamante ne dañ ma njëkk a wax ne ma dafay ñëw, ma ne déet, loolu du mën a nekk, ngeen jéggal ñu, ñun ñooy war a déplacé wu dem fekk ko fa, ndax xëy na moom gisaguma, mais man sama taille rombut 1 mètre 65. Xëy na kon mooy war a gën a oyof pour déplacer wu. Ñu ne ma déedéet, du foofu, sëriñ bi moom mooy ñëw. Te biñ déplacé woo tamit, ñun jógee nañ fi ñëw dem Bambey, dem Diourbel, dem Touba. Ñu wax ne dañuy defar protocole bi, mu ne moom may ñëwaat fii ndax ñu signature bi. Ba ma ko waxee ne ko dañuy dem ba ca recteur, kilifa gu mag gi, def na ma doyloo nañ leen, fii la ñu ñëw defee ko fi. Muy yëg di sas ñaar yooyu nag, bu fekkente ne dafay dajee ci bërëb bu mel nii, dafay am loo xamante ne da ngeen ñu ko may tuuti, muy këyit gi nga xamante ne moom lañ bindoon, xaatim ko, wax ci ne ñun ñi nga xamante ne ñooy FASTEF ak université Cheikh Ahmadou Bamba dañ bokkoo ci jàng ak jàngale, dañ bokkoo ci recherche, mooy saytu na nga xamante ne moom la ñu jànge, jokkoo ci service à la communauté. Service à la communauté mooy ab université doy université mu ngay feeñ ca bu fekkente ne nit ku nekk gis na ca boppam.
Ñun gaa am na loo xamante ne moom la ñuy nattee, waaye nag la doon am ëpp njëriñ mooy bu fekkente ne tey lii wasaaroo ba ci biir réew mi, Sénégalais bu nekk gis na boppam ci jàng ak jàngale bi nga xamante ne ñu ngi koy liggéeyee. Nekku ñoo fi gën a bari ci nombre, parce que faculté bi li fi nekk ci jàngalekat romb 100. Wante boo jàppee ne képp kuy jàngale ci Sénégal, jàppal ne sa jàng ak sa njàngale ñun ñoo ko war a yore, muy formation initiale ak formation continue. Te loola uutuñ ci xàjj ak seen. Nekku dafa nekk privé, nekku dafa nekk public, nekku dafa nekk enseignement supérieur wala dafa nekk maternel. Uutuñ ci foo xamante ne frontière la. Du frontière u Sénégal sax, waxaluma la ak frontière u nañuy jàngalee ci discipline yi. Dañ jàpp ne buñ demee Touba, nañ fa war a def ci jàngalekat yi fa nekk, moom la ñu war a def ci jàngalekat bi nga xamante ne mu ngi fii biir université Cheikh Anta Diop. Ci suñu responsabilité la. Te comme loolu la ñu sant, ñu cay jéem def su suñ kemtalaay kattan. Loolu indi donc accord bi ñuy signé, ci ñeenti xët lañ ko def. Bu ci nekk ñu wane ci lii nga xamante ne moom lay wax. Am na ci lenn loo xamante ne màndarga la si, muy benn téere boo xamante ne ñu ngi koy tuddee L'aventure ambiguë. Cheikh Hamidou Kane bindoon ko. Ba mu ko bindee, kenn ci ñun ñu koy wax Emmanuel Magou Faye, ba ñuy dem Touba ñoo àndoon jël ko, sotti ko muy loo xamante ne lu nit mën a déglu la, donc muy livre audio. Ba mu ko defee ba pare, ñu ànd ak moom, moom Emmanuel, dem ci Cheikh Hamidou Kane, mu nangul ñu ne may na ko FASTEF. Bam ñu ko mayee, nangulee, ñu woo ab notaire. Notaire ba ñëw laaj koo xamante ne kilifa la ci kër ga, doomam, parce que mu ngi commencé mage, mu bind ci kanam Cheikh Hamidou Kane ne loolu jox na ko FASTEF. Document boobu di version audio bi nekk guñ luñ tasaare ci àdduna bi, ndax loolu lañ nar a def buñ paree, ndax may nañ ñu ko. Mandarga li may wax nii, comme dañuy bëgg la ñuy jàng ñun mu bind ci kayit, ñu mën koy jàngale, nit mën ko dégg, que étudiant bu mënta nekk war ko mën a am, mu nekk étudiant FASTEF wala étudiant bu nekk Touba. Ñu ne loolu kon dañ koy jox sëriñ bi àlla. Donc loolu mandarga la. Mandarga boobu nag bëgg nañ mu gën a fës, romb luy mandarga. FASTEF tey, bu ñu naan Faculté des sciences et technologies de l'éducation et de la formation, dafa ay mag ñoo xamante ne ñoo fi teewoon waxtu woowu, defar ko, jëmbat ko ba ñu yegg si fi tey. Moom Babacar miy jiite woon commission ba, donc mu teg ko ci ñeenti tànk. Moom la fi Mamadou doon wax léegi, mu ne formation initiale et continue des enseignants, formation initiale et continue des corps de contrôle, recherche en éducation et didactique des disciplines et conception du matériel didactique. Ñeenti tànk yooyu mu ñu tegaloon ñu ne moom la ñu doxalee. Bu ci nekk danañu dimbale ñu tontu ci li nga xamante ne moom nga ñu doon laaj léegi. Bu njëkk ba mooy ndax tey bu ñu demee Bambey, gis nañu wan ñu ay maquettes yoo xamante nañ ko adopté ANAQ, comme ni nga wax, bañ def ci lu rëy ba commencé def ay délibération. Bañ fa jógee, lañ njëkk a def bu ñu ñëwee fii nekk, dinañ ut waxtu woo xamante ne suñ commission bi nga xamante ne ñoo saytu loolu, jàppalante commission yooyu ci nañuy delloowaatee maquettes yi bañ mën a gën a dëppoog li nga xamante ne moom lañ bëgg. Donc ci ñu ngi ko boole woon ci suñ xalaat yi ñu war a nar ñu jàppalante ci wàllu administration ak li nga xamante ne moom am ci beneen ndimbal nag ne kii nga xamante ne moom mooy lii di chef des services administratifs de la FASTEF. Yàlla dafa def mu nekkoon direction des affaires juridiques de l'université de Dakar, ñay saytu ndax dëkk document yi ñuy defar aw na yoon wala amul awul yoon, moom la ko recteur dénkoon. Bañ demee ba ñun ñu am koo xam ne dañ ko soxla pour mu jàppale ñu, recteur wax ko ne ko mu ñëw jàppale ñu, yorewaat ko ba temps yi lay doog a joxe loola, ñëw nekk ak ñun. Kon li nga xamante ne moom mooy administration ak la koy di la ñu jàppale di gën koy dëgëral, Bu mooy ak li nga xamante ne am nañ ko, am na ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi ci mën ñu ci gën a jàppale. Te su boobaa yaakaar na ne lañ ca soxla dinañ ci mën a def suñ kemtalaay kàttan. Leneen loo waxoon nañ ma ko keroog, waxoon nañ ñu ko keroog bu ñu ñëwee Touba, am ci loo xamante ne dafa dajel sax, ñu ngi ci doon góorgóorlu, waaye Yàlla defal, yaakaar na ni Yàlla nañ ci defal sutura. Mooy dafa am ñoo xam ci fonctionnement FASTEF, dafa am ñoo xam ne bu ñu amee bac dañu ñëw fii def formation. Formation boobu da ngay def mathématique physique wala mathématique SVT, mooy ñi def science, wala nga def lettre espagnol, lettre anglais, lettre histoire géographie. Ñooñu dañuy def lettre ak beneen langue. Mais ñi nga xamante ne dañuy def français ak beneen langue, beneen làkk, arabe bokkutoon ci. Donc niveau bac bi arabe bokkutoon ci. Am nañ yaakaar ne bu fekkente ne quota ñëwaat na, loolu dana ca bokk, ndax li ñu wax kilifa gi wax la. Te loola lañ ci jublu woon ñun bañ koy naal, dañ ne comme Sénégal dafa def ay école élémentaire franco-arabe, mu defar ay lycée franco-arabe ak collège, kon ñooñu dafa laaj ñun ñu tàggat ña leen di jàngal. Buñ sañoon bala ñu doon ubbi fekkoon na ñu tàggat leen ba pare, wante comme dañu defar ba pare doog koy def. Fu mu nekk nii Yàlla dimbale nañu, yaakaar na ne su boobaa dinañ ko mën a, suñu waxee nañu def leen, dañ ko mën a def, ndax programme bi pare na. Programme booba dépassé na français ak arabe, ndax éducation religieuse la. Éducation religieuse mooy ne dañ ñëw jàng seen diine, waaye jàngale arabe boole ci. Bokkut ak Jean mi nga xamante ne dafa ñëw dégg na arabe di ko jàngale. Beneen bi nga xamante ne wax nga ko, mooy ñi nga xamante ne dañ nekk ay instituteurs, ñu war a am seen développement professionnel. Ñun ñu yore fii mooy ñi nga xamante ne ay inspecteurs la ñuy former. Inspecteur de l'enseignement moyen secondaire mooy ñi nga xam ne dañuy inspecter ci lycée yi, ak inspecteur de l'enseignement élémentaire ak ñuy inspecter ci classe yu ndaw yi. Inspecteur yooyu bu ñu leen former ba pare, formation bi yegg na foo xamante ne bañ paree dañ mën a jàngal instituteurs yi. Ñoom Jibi Seck mii ci suñ kanam fa la nekk, bokk ci chef de département yi, moom ak ku ñuy wax Fallou boobu ñoo fa nekk ci chef de département. Bu ñu formé ñooñu ak bu ñuy organiser seen formation continue, jàppale ñi nga xamante ne ñoom la ñuy former instituteurs yi, ñooña dañ mën a jàppale ñi nga xamante ne ñooy jàng français, waaye jàppale aussi ñuy jàng arabe. Ndax département bi na mu bindoo, dafa am ñoo xamante ne français la ñuy jàngale, am ñoo xamante ne arabe la ñuy jàngale. Kon ñooñu am nañ qualification pour def ko. La ca des rek mooy mébét boobu nga xamante ne amoon nañ ko, ñu mën ko yeggali sur le terrain. Gannaaw bu ñu amee qualification, ñu mën koy jàppale ñi nga xamante ne soxla nañ ko. Te fu mu nekk ñoom ñëpp xam nañ ne seen njàngale mu ngay gën a am leeraay bu fekkente ne dem nañ ci terrain yi nga xamante ne daanuñ fa dem, parce que loolu day gën a yokk seen xam-xamu jàng ak jàngale. Bañ ca yemee lañ mënoon, dañ ko continuer di defaat. Bu ñu rombee foofa, dañ xalaat nañu jàngalee ñooña, te xëy na dana gën a defar ñoom nañu jàngale. Kon dem seeti keneen jàngale ko, yoonu jàngaat la. Xëy na danañu gën a dimbale ñu rafetal nañuy jàngale. Ma am ci ñaari màndarga yoo xamante ne mën naa ko ci joxe. 3 at ci gannaaw boobu, li nga xamante ne tey Mamadou moo la nekk tey ñu toftal ko fii, moom laa nekkoon, ma nekk assesseur faculté bi, am ku mu ñoo toftaloon muy Mamadi Biaye. Am ñeenti étudiants yoo xamante ne ñu ngi jógee département arabe def concours bi. Ñeem ne ma: assesseur kat dañ la soxla. Waaw, ñëw leen, ñun dañ am soxla su rëy. Lan la? Ñu ne ci ñun dafa am ñoo xam def nañ concours bi, te waxtu wii ñuy wax ak yow ñu nga Arabie Saoudite, te bu fekkente ne yeggale nañ concours bi heure bii, ñooñu moom dootuñu admis parce que duñ mën a def oral. Fi mu ne dañ bëggoon foofa ñu nekk Arabie Saoudite ñu dimbale leen, defal leen fa oral.
Yéen ndax da ngeen di def concours? Ñu ne waaw. Ndax jàll ngeen, admissible ngeen? Ñu ne waaw. Nu école bi bindoo, dañ naan bu fekkente ne 20 la ñu jël, nañ jël 26 wala ñu jël 30, ndax wóorul, ndax comme de jàng ak jàngale la, boo ñëwee ba taseeg xale bi bëgg a jàngale, nga wax ak moom, waxaat ak moom, xëy na dana am lu feeñ ca jikkoom loo xamante ne soppoo ko, su ko defee kooku doo ko mën a jël. Moo tax ñu jël la ëpp la nga xamante ne moom lañ soxla woon. Ma ne leen yéen ca ngeen bokk? Ñu ne waaw. Kon xam ngeen ne ñële bu ñëwee bokk ci yéen day gën a wàññi seen chance. Naa xam nañ ko bu baax a baax, wante xam nañ tamit ne la sañ wërsëg nekk kenn mënuñu koy xañ. Xale yooyu ñu leen di tàggat département arabe. Fan yële passé bu ñu fi jógee dem ci université bi fii Dakar, dañ fa jógee ci dem jur dem Bambey, ñu fekk fa lii may njëkk a wax ni ci université Dakar la, fii ci FASTEF, ci xale boo xamante ne arabe lay def. Li ci topp nii université Cheikh Ahmadou Bamba la. Ba ma demee Bambey, ñu fekk fa xale yoo xamante ne dañuy jàngale agriculture, dañuy jàng agriculture. Ñu ne ñoom jàng nañ ba pare, wante dañuy toog 2 at yoo xam ne dañuy def stage foofu, gën a leeral seen njàng. Xale bi ne ma am na fi de benn jamono joo xamante ne dañ bay ba pare, wante lañ bayoon dañ gis ne engrais ba nga xamante ne moo ca nekk, gàncax gi gaa ñor na, waaye waruñ koy mën a jaay, ndax buñ ko jaayee ku ko lekk dafay tooke ga day nekk ci yow. Jaaykat yi nag bu seen bëri bëri yëf tax na ñu ñëw ne nañ leen ko jaay, ñoom dañ mën a muñ. Waaye ñun suñ njàng mayut ñu loola nga xamante ne nit waragu ko mën a lekk ñu koy jaay gaa. Fi mu nekk nii xam nañ ne bénéfice ba bari na, wante duñ ko jaay. Tabax boobu ñu tabax ci nit ki ba tax mu doxalee noonu, loolu moom mooy suñ yéene ñu def ko ci xale yi nga xamante ne ñoom la ñuy jàngal. 60 ans yi ñuy wax ne moom la ñu organiser, keroog bu ñu gisee Souleymane Bachir Diagne, dañ ne ko ñun kat FASTEF dañ fi daan faral di bind ne se former pour mieux éduquer. Loolu lañ bind fii de, xam na ngeen gis ñu koy bind. Moo di ñun ñi nga xamante ne ñoo fiy jàngale, dañuy dem seet seetal suñ xol, suñ xel, ndax ñu mën a yar gune yi. Ma ne ko Souleymane, man de dama ragal ne dañ waroon a def s'éduquer pour mieux former, ndax xëy na ñun nu ñuy doxalee, bu fekkente ne taar boobu xale yi seen gis na ko ci ñun, dana gën a yomb ñu taaral noom nu ñu doxalee. Waaye bu fekkente ne xam-xam bi baawaan na waaye jikko ju taaru, ëllëg buñ deful ndànk la ñuy bañ moom la ñuy def. Souleymane ne moom discours inaugural bi nga xamante ne leçon inaugurale bi dina ko def, te bu soobee Yàlla loolu dana ko jëlaale ci waxtaanam. Waaye loolu ab bés lay doon wala ab waxtu, te dañ bëggoon mu nekk loo xamante ne luy baawaan la ci réew mi, ci formation continue, ndax ñun dañ am sañ-sañu dem ci dëkk bi ñañ jàngaloon ba pare ñu leen di jàngalaat, di leen tàggataat, am sañ-sañu waxtu yu nekk ñu nekk xale yi. Kon du nekk bés, ab bés wala ab waxtu. Buñ buggee nag loolu di baawaan, dañuy nangoo ànd ak ñi nga xamante ne dañu mën a jàppale ndax ñun ñu mën a soppeeku. Comme xëy na ñun lott nañ ko defal ko suñ bopp, ñu uuti ñoo xamante ne mën nañu ci jàppale. Loolu mbootaay moo gën a tax depuis ba mu fi ñëwee ba léegi, moom sëriñ bi, ñii nga xamante ne ñoom laa àndal ñëpp nangu nañu wax genn kàddu gi, mooy lañ yaakaar ci luñ defaree école bi, am nañ ci lu yaatoo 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 yoo xamante ne ci waaru yaakaar nañu am nañ ko ñu ko mën a bayal, mooy defar ci. Kon sëriñ bi, nga jéggal ma ci kàddu gi, loolu lañ Moom mooy sabab bi ci ñun. Nga jàppale ñu, ñu defar suñ bopp, ndax ñu mën a defar gune yi, ndax ñooñu lañ am yaakaar ne moom mooy defar réew mi. Nga jégal ñu.